Léegi foo nee diw baax na, ñu ne diw lay xas. Moo tax wax lu baax jafe. Te léegi bu nit defee lu ñaaw, ñu ne wax ci. Fi ne am na ñu bala ñoo kontaan da nga yàq sam nawle wala nga yàq ku baax, wax ci moom lu baax. Fi ne boo waxee ci moom lu baax sax, ndax xam nga ci moom safaan lañ lay wax. Loolu bu àdduna eggee foofu, loo wax te nit ki kilifaam la am. Te it nag ak baax, loo xam-xamu baax, koo bokkalut ndab, gisoo ba muy sukk, mënoo xam lim lekk. Waaye ki nga bokkal ndab ngay tibb muy tibb moom, sañ nga boo jógee ne diw maa ngi moom nangam lañu reere. Waaye noonu bu nu waxee sëñ Modou Awa Balla, defe naa ku dégg sëñ Modou rek, boo amee kilifa gu mel ni sëñ Modou, da ngaa war ne ah, yéen de li ngeen wax ci sëñ Modou lépp moo nekk sama kilifa. Bu fekkee ne jàpp nga ne manqué na ca dara it, nga ñaan Yàlla mu mel ni rek. Loolu mooy li war a am, ndax ab jullit noonu la war a mel. Sëñ Mouhamadou Awa Balla ghaniyun ani ta'rif. Tey boo demoon sëñ Modou Awa Balla fi ne, boo demoon fi gën a sori ci àdduna, boo nee sëñ Modou Awa Balla te waxoo ibnu Maam Thierno Ibrahima Fati, waxoo nangamit, sëñ Modou moom dafa marqué ay apprenti ci yoon. Li yoon wi laaj yëpp da ko def. Yoon wi bu dee jëf daa jëf, bu dee wone baatin, baatin bi mu yoroon denc ko di ko nëbbaka, fu mu ko war a def da ko fa def, fu mu ko war a wone bu génn jotee mu génn. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na ku bokk ci man ku ne boo feeñee jamono rek day mel ni paaka bu bees tàq boo xam ne dañ ko liim ba mu ñëw, ñu boole ko mbar jox la, moom laa la jox. Waaye lu di jub daggal, sëñ bi loolu la wax, lu di jub daggal. Waaye joxe gi li muy gaaw gaaw, nangu gee ko gën a gaaw. Daan na bari na ñooñ doo leen seen lu may mbarum kese, waaye yoruñu paaka. Ndax ku ca bëgg a dagguk dagg lu dëng nga bëgg ko caa dagg, paaka bi dana maax, te bu maaxee borom laaj ko. Waaye nag nee na boo ko dee dagg ci jub du maax, te foo daggee mu dog, boo noppee delloo ci sa mbar. Sëñ Modou nag paakaam lu mu ci war a dagg dagg na ko. Tey jii ku naan kenn mënalut kenn dara, kenn mënta def nangam, waaye ku mën a taxaw ci àdduna, mën a yëkkati aw askan na yëkkati naa leen ca kaw te duutuñu laal suuf, loolu luñ la war a dikki lu waaye man ëllëg war nga koo gëm. Loolu war fii la ñuy tàmbalee gëmee affaire yi. Xam nga dañuy dendale ram mu amut ak kenn mënta ram mu kenn nag. Loolu ku koy wax li ngay wax xamoo ko yow, loo umpulee ngi noonu. Ndax bu fekkee ne kon xeej Yàlla yi lu muy jariñ tey jii, président de la république ñii mu tànn teg leen ci réew mi, bu fekkee ne mënuloo am benn intervention ci ñoom ci bëgg dara ñu may la ko, kon lu muy fale? Kon kay na fi toog ku ñëw mu signal la, du am benn kum jël tànn. Lu muy Yàlla dafa tànn ay xejjam ba noppi. Li mu njëkk a déclaré moo gën a garaaw: man aadani waliyan faqad adantuhu bil harb. Yàlla nee na sama wenn waliyu, képp koo xam ne yaa ngi koy noonu di ko jéem a minimiser, man mii nga amal problème, maa la déclaré guerre. Looloo gën a garaaw. Waliyu Yàlla, Yàlla may koy cër mu am sañ-sañ, nga ne mënut nangam. Lii di man du mooy loo mënut nga ne mënuma ko. Boo amut ku ko man nga wax ne mënoo ko. Sëñ Modou Awa Balla nag lu mu wax ci àdduna nit ñi teg ñi seen bët, ëllëg lañ gën a yaakaar.
Naby Vision.
Ndax lenn lum tey jii boo ñëwee fii tey, xam nga boo doon nett li ne beneen cilmaxa wala nga ne beneen dëkk boo xam ne lo jooju jëf mën na faa bañ a amee, ku mu neex mën ngaa taxaw. Waaye tey boo toogee fii ñu ne njabootu sëñ Gora Fall, nga ne sëñ Mafal a ngi nii, ay kilifaam ak ñëpp nekk fi, nga man tey jii ñu am ngor gu toll ni mën a dellu si loolu, nga mën ne taal bii fii tàkk di bërëx, sëñ Modou Awa Balla ko fi taal. Te ba nga ko taalee ba léegi néewoo matt gi daa jeex, néewoo taal bi daa aji féngewaat, daa giim, néewoo doom bi daa bari nañ ko walli. Waxtu wu ne day gën a takk, te takk gi ëndut ak saxar te du sonle, te day takk ba ëllëg la sëñ bi waxoon. Jolli googee nag ku man loolu mën nga leneen ëllëg. Kon lu waay mënut neel mënoo ko. Sëñ Moodu moom dafa bokk ci ñi nga xam ne waxuma la ñu wax, waaye lillahi qawmun man nadara ilayhim nasratan saida saadatan la saqawata ba'daha. Yàlla am na jaam ñooñ bu sa nag yi bët ne xott ci ñoom nga texe ba faw te dutoo texe, te mooy sëñ Modou Awa Balla. Sëñ Moodu ku mas a jàkkaarloog moom mucc tey ak ëllëg. Mooy koo xam ne it kenn mës ta ñëw fi moom jàmbat te sa aajo fajuwut. Sëñ Modou Awa Balla dafa donn muskili shakin bishrun li bakin, mooy booy sotti rongoñ di jooy ñëw fi moom ngir jaaxle, boo ñëwee say rongoñ feru. Waaye nag boo ñëwee ci moom jaaxle yi ngir bëgg yitte ju faju, boo génnee ci moom sa yitte tingëk. Mu doon koo xam ne it même kuy gouverner mën naa jàngee ci sëñ Modou Awa Balla ni ñuy gouverner. Ku di sëriñ mën ngaa jàng sëñ Touba nu ñuy yore njaboot. Ku di taalibe mën ngaa jànge ci ni ñuy toppee ab sëriñ. Waaye kuy doom it war ngaa jànge ci ni ñuy toppee borom sa way jur. Borom Daarul Muxti mooy way juróom, sëñ Touba la ko joxoon. Sëñ Touba ko jox ndigal ci mu nekkal ko fa moom, taxawul ko way juróom, nga xam ne ñaari tànk la taxewoon. Doom juy taxawu way juróom, lan moo nekk ci ngërëmul way jur? Waaye taalibe buy taxawu it ab sëriñam. Loolu la sëñ Modou Awa Balla boole woon. Am ngërëmul maam Cerno ci baayam gi mu doon ngir taxawee ko wet googa, am ngërëmul maam Cerno ci doon ab taalibe bam ngërëm, ndax bari tur lool, mën a liggéey, doon jëwrin, dàq fanaan fu wéet, dàq fanaan fu wow, dàq taali sébbu, dàq fasu, dàq am yitte ju rëy. Te lu yitte sëñ Modou Awa, sëñ borom Daaru Muxti, sëñ Modou Awa Balla def loolu doyoon na. Mbojjum dangu sàll ma la ca xewoon ci pas-pas, ku ko mën a def ak yitte, sëñ Modou Awa Balla def loolu. Waaye am na ci Sëriñ Tuubaa loo xam ne it néew na ku ko am. Sëñ Tuubaa moo waxal boppam: lu ma neex neex na Yàlla. Chitu alladi shaa al ilahu wal ilah yashaau ma chitu bila durrin wala.
Ida talabtu min ilahi jalaba wa in saraftu bil ilahi salaba. Lu ma ñoddi ci Yàlla mu ñëw, lu ma jañ mu dem. Sëñ Tuubaa rafaatale ko sëñ Modou Awa Balla, na ko jañ def ak dindi man mii. Loolu sëñ Tuubaa, loolu du caaxaan. Loolu sëñ Tuubaa simmeeku ci sëñ Modou Awa Balla. Moo tax lu ma sa wax li sëñ Fallu doon wax ne sëñ Modou jubóo na ak boroomam, loolu mooy li ko Yàlla defal, mooy lu mu wax Yàlla def ko. Mësta ñaan lu amul, mësta dogg lu amul, mësta am lu mu bëgg lu amul. Ku mas a teg loxo tàkk nga tuddutoo fay. Sëñ Modou Awa Balla maanaam ku mas a puus noppi ngaa foncé. Boo déparé noppi ngaa foncé. Ku bëggoon a yéeg bu yéegu raw nga, amul dëppaat, amul dara, départ rek. Ñaata la ci def? Samp na ay mbër yooyu boromi alal lañ, samp na mbër yooyu boromi xam-xam ne taal na fi ci réew mi taal yoo xam ne luñ lëjël lëjël nit ñeeg luñ soxor soxor ak lu seeni xol tàng tàng, lu ñu wax boole leen te sëñ Modou.
Naby Vision.
Mënee su ci dara. Moo tax lu waay mënu da nga naan mënoo ko. Moo tax dafa créer. Xam nga li gën a yéeme mooy fexe ba nit ku ñàkk nga may ko mu am, nit ku wérut nga faj ko mu wéy, nit ku xamul nga xamal ko, ku yëggul nga yégal ko. Sëñ Modou Awa Balla léegi nii rek sëñ Ousmane nga ma koy nettali, ku koy wax fii ne ko fii ci kër sëñ Gora Fall gii la nekk ba guddi mu woo ki mu woo na ko nañ dem Daarul Muxti ndax tàgge nañ ma ruug sëñ Mouhamadou Lamine Bara. Bañ defee bagage ba dem lañ xëy na kay tàgge ne yóbbu nañ sëñ Bara Touba. Kon xoolal luy xew nga mën koo yëg ba nekk responsabilité nag mooy wuutu borom daaru ni mu wuutee ni mu jafee. Xam nga wuutu borom daaru 1943 lu bari doy waar, nga fexe ba njaboot gi fi ne tey boo waroon ñi mu bokkal Maam Cerno, koo ci dëkk micro laaj ko kuy sëñ Modou Awa Balla, rongo ñoom daanu ci dënnam. Wóof leen, taxawu leen, wettili leen, xëtalu leen, bàyyee leen. Sëñ Modou jëlut jenn doomam xeexe ko rakkam, jëlut jenn alali rakkam it nangu ko jox ko doomam. Da leen a faggul cër yu rëy, mooy daa leen fi bàyyil barke, te barke bu wóor a ngi noonu. Moo tax daje woo kenn nanga koy yërëm, ndax bàyyam de seen bàyyi da leen ko faggu. Loolu mooy jëf ju rëy yooyu sëñ Modou Awa Balla def. Waaye noonee mu mel nag ci melo woowu ci mën a taxaw doon xalifa bu mat xalifa, mooy fexe ba tey boo jubee Daarul Muxti seen sorore ci jamono ju jafe, jamono ju metti, te yàqul ak taalibeem, yàqul jëfam, yàqul pas-pasam, yàqul ak dogoom. Fexe ba defar daaru tey ba boo tuddee Touba tudd daaru. Lu tax mooy ci wàllu développement, tudd ko ci wàllu ab dëkk, tudd ko ci wàllu taxawaay, tudd ko ci wàllu mel. Jërëjëf. Taxawaay boobu la sëñ Mouhamadou Awa Balla am ci wuuf ak njaboot, waaye fexe ba liggéey ba Daarul Muxti dëgër tey ba géntu. Loolu taxawaay la nga xam ne dugg na ko waxtu wu nekk, génn na ko waxtu wu nekk ngir bëgg rek Daarul Muxti mel nii. Loolu ak dogg la boo xam ne Yàlla sédde woon na ko Cheikh Mouhamadou Awa Balla radiyallahu taala anhu. Loola it doxin wu rëy woowu mu am ba tey foo xool gis jëfam, loolu wane na ci ab dayo, wane na ci ab tolluwaay. Waaye it mu nekk koo xam ne taxawaayu jëfam diggante mag boromam it dara musu ca manqué, dara musu ca des. Nga xam ne ci gaa yi Yàlla yi nga xam ne dañuy wéetal guddi, di yanu guddi, di taxawu guddi, loola moo nekkoon seen mbir ba Yàlla may leen ijaaba yoo xam ne benn tolluwaayu mbindeef yëggul foofa ci am réyub dayoo wala réyub sañ. Kon nag loolu li muy wone mooy faw ñu andi ñooñu di leen fàttali, waaye faw ñu andi ñooñu di leen waxtaane ngir mu mën a nekk yóbbal boo xam ne ku ne da koy jariñ.
Naby Vision.
Loolu nag jëf na ko moom Cheikh Mouhamadou Awa Balla, nga xam ne day dem ba borom daaru doyloo ko ba di ko dénk ak njabootam. Loolu xoola woowu melo. Am na bis sëñ Cheikh Abdou moom bay Cheikh Khady, ma di ko laaj ci sëñ Cheikh Khady, muy wax ba yàgg mu ne ma bi ko sëñ borom daaru di dénkaat sëñ Modou Awa Balla, dana ko Modou dénk naa la sëñ Cheikh mii. Daal na ko nag bu ñuy wax taaw mooy wuutu baay, taaw bu mat taaw tax taaw bu baax. Kon sëñ Modou Awa Balla mooy taaw bu baax boo xam ne bàyyi bu moo tax mënu xàmmee kon ku borom daaru yar ak kum defar génn këram jox rakkam moom sëñ Modou Awa Balla. Waaye ay rakki boppam it nekk ay jëwrinam, mën a ne ca tool ya nekk ay jëwrinam ngir melawu mat bi nekk ci moom. Nga xam ne mësta am ak kenn ab jooyoo ci lépp lu mas a joxoon ñu fekk ko ca, jikko ju rafet a ko waral. Maanaam sëñ Modou jikko ju rafet tedd nga la yilife woon ñëpp. Boo demee Touba ñu xam ku sëñ Modou Awa Balla, boo demee ci même yeneen tariixa yi ñu xam ku sëñ Modou Awa Balla, te boo ñëwee Daarul Muxti yi ñu xam kan mooy sëñ Modou Awa Balla. Kon foo dem lan ngay xam sëñ Modou Awa Balla? Sëñ Modou Awa Balla baax. Ñaata nit la dimbale, ñaata taxawaay la, bari na dëkk yu daan tàkk ku doon tëkkatu. Man li ma mën a jaaxal mooy Nit nu muy mën a dëgërew fit ba loo xam ne mënu ko, kilifaam mënu ko, mu ko wet topp télé yeeg réseaux sociaux yi rek naan da ngay xutbaak di waare nit ñi di la jay, nga naan kenn mënul nangam. Sëñ Modou toog na fii dëkk di takk tëkkatu, ñu di fa woote cant sëñ Modou Awa Balla muy am lu ne xew fii. Gis nga lu waay mënut màndu ca, lu waay xamut noppi ca. Tey jii de sëñ Modou lam waxoon, bu fekkoon ne loolu mu njaboot gii duñ toog fii tey, kenn du woote bis bii tey, te loola yam te ñoom ñi rokkas lañ cay dolli, muy fexe ba loola gën a dëgër te loola gën a sax. Kon cër bu rëy boobu ko Yàlla bàyyi, nga xam ne am na kilifa gu baax goo xam daana wax ne Cheikh Mahamadou Lamine Bara buy wax daan Cheikh Mahamadou Lamine Bara ak sëñ Modou Awa Balla seen sañ-sañ ci seen borom daa gaaw, ngir lu yóotu ci suñu borom rek loolu Yàlla nangul ko. Amul maanaam ni sëñ Tuubaa daan def, nga xam ne dañ koy laaj dara mu ne warañ ma laaj ko sama borom. Sëñ Modou Awa Balla faj aajo jërulu ko fat, lu mu mas a tudd ci làmmiñ wi rek Yàlla def, lu mu mas a wax, lu mu mën a doon, fam ko waxee noonu la ko suñu borom di def. Kon nag yàlla na Yàlla dolli sëñ Mafal bu baax yëf yi, gën leen a dëgëral te taas ñu ci barke bi, ndax taraange ji moom day sax ci àdduna ba sax àllaaxira gën jëm. Sëñ Xaadim, noo ngi sant bu baax. Sëñ Abo, maa ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax, di la sant yow it ci taxawaay bi ak it xam li nga représenté ci béréb boo teew ak doxalin wa tudd ndax kenn yabe yoon wi jaare ko ci yow. Sant sëñ Basiiru Sall moomu di ko nuyu ak mbooleem communicateur yi fi nekk. Sëñ Mafal, yitte yi li muy bari bari àdduna, nit ñi lii lañ leen di téye muy ak yëg, te loolu moo am niñ ko waxee léegi. Tey jii am na bis yoo xam ne seeni borom bu doon lu ñuy laaj la, lu ne mën nañ koo joxe ngir teewaay bi am, waaye moom dafa fonk Daarul Muxti, bëgg ñooñ Daarul Muxti yi. Yàlla xam ne damay toog ba yàgg mu jékki-jékki woo ma, ñaanal ma, na ma maa ngi lay sant ndax taxawaay bi ak défenseur yi ngeen nekk ak nangam ak nangam. Loolu sëñ Touba rek lañ koy defal. Gis nga sëñ Touba li tax mbiram mata nekk, sëñ Mbàkkeem sëñ Moustapha May mas na ma ko wax ne Sëñ Abdou Khadir ko waxoon, Sëñ Abdou Khadir na ko waxoon na ko demal ci sa baay te bu fa nekk ngir sa baay, bu fa nekk ngir sa taalibe baay, ne fa ngir sëñ Touba. Bu la sëñ bi dee fay kenn du ko yëg, waaye sëñ Touba boo ci nekkee tam doon dëgg na doon dëgg rek, maanaam bu nekkee dëgg loolu am. Kon noo ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi, di la santit ci bis bii nu doon def barki dem, ndaw li nga yónni ñëw na te booba xat na, jege na ceyeen, waaye teewul ndaw ñëw fa na ci yow la bàyyi ko. As gor nag sëñ Blaat dane woon ku la defal teraanga ju nit mën a teg bët, na nga ko wax ci làmmiñ ba ñëpp dégg ko. Loolu rek a waral li tey jii nit ñi mënoon nañu ñëw seq ak yow waxtaan, delluwaat ñibbi seeni kër, kenn du wax dara. Xaar bu ëllëgee boo ko jàppee, ku am temps ñëw, ku amul temps wan la ne la awma temps. Waaye bu bis bi jàllee, kenn ku nekk wan nga ko yitte, wan ko jàpp ba tax moom te jataay bii du caaxaan, ndax ñii fi toog amuñu jot. Tey jii seen kurus yee mënuñu ca noppi, te seen jàkkaarloo gee tey waroon na noo fay noonu ngir mën a jàkkaarloo ñoom. Ndax kat tey jii bari na ñooñ ku seral seen xol jataay ban bégee ngërëmul Yàlla tobbi fa, ku fa jógee Yàlla mën laa jéggal say bakkaar. Ndax lillaahi xawmun ida xallu bi manzilin xallan lahu xalal fil jawi anwaaru tastaaquhum kulla ardin yansuruna biha ka annahum bi qal'at amdar isa laqaytuhum aw kunta zairan bi yumni faraqata dahr awsa. Kon noo ngi sant te jéggulu ci kanam kilifa yii ñu yëkkati kàddu yi, ñoo ngi koy tuub. Sëñ Mbay, noo ngi lay sant, noo ngi jéggulu. Bu ko defee nu daaneel sunu kàddu.
Naby Vision.
Wala defal ndimbal, defal nu tawféex. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.